Retour sur le plateau, ñu ngi àndandoo ak yéen jëm 10 heures ci Télévision Futurs Médias. 9h06 mooy doog a jot. Li ñuy def rek léegi mooy rapidement njëkk dalal suñu gan gi ñu fekk si, mu ngi tudd madame Thioune Nar Seck, jógee hôpital Fann. Alors waa hôpital Fann yi nag ñu ngi préparé randonnée pédestre. Xam naa ni solos bis bi dañ ciy ñëw léegi nii. Ñu ngi lay nuyu, madame Thioune. Gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi, wax ci programme bi nga xamante ni yéen a ngi koy préparé, muy randonnée pédestre. Ndax mën nga ñëw ci solos bis boobu?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbi wa sallim. Pape Cheikh, maa ngi lay fay di rafetlu invitation ci plateau Yeewu Leen. Solo bés bi nag, lu ko waral mooy ñun service social hôpital Fann, sunu liggéey mooy bépp malade bu ñu hôpital Fann te sa loxo jotul sa ginnaaw, ñu xool naka la ñuy lay dimbalee ci wàllu wàññi la li nga xamante moom nga war a fay. Su fekkee da nga war a opérer, da nga war a def scanner, wala da nga war a def rajo, wala da nga war a def bilan, wala ci wàllum jëndum garab. Mais nag bi ñu ko xaymee, duñu gis ni naam hôpital mi ngi def lu mu mën. Ndax soo xoolee ci 2014, presque 29 millions hôpital ñàkk na ko ci ay cas sociaux.
29 millions.
Presque 29 millions, parce que ñu ngi ci 28 millions et quelques. Ñu ne ko nan service social nan toog xayma, xool naka la ñuy ñun tamit xool stratégie bu nu mën a tëral ba mën a dimbali néew ji doole yooyu, ndax li ñu leen di defal mu gën a yokk. Parce que am na li nga lu naan consommable nga xamante ni malade bi da koy jëfandikoo, hôpital mënu koo jënd. Su ma jëlee ñi nga xamante ni ñoo am problème cardiaque, ñu war leen opérer li naan opération à cœur ouvert, seen kii bi, seen appareil boobu mi ngi jar 1 290 000. Ñun li ñu mënoon mooy opération bi dañ ko def 800 000, ñu wàññi ko indi ko ci 300 000. Mais même avec loolu, soo jël liste d'attente bi, c'est 150 cas. Sur les 150 cas, les 120 cas mënuñ jënd benn pacemaker, mais mooy benn li ñuy def ci xol bi. Am ñi nga xamante ne war a jënd benn, am ñu war a jënd ñaar.
Te pourtant wàññi ngeen ko ba 300 Millions, d'accord.
Wàññi nañ ko ba 300 000. Mais valve bi nga xamante ne moom malade moo ko génneel boppam, loolu mooy poser problème. Bu ñu toogee xayma rek, ñu ne ko nan def benn, nan jéem a def benn randonnée, prétexte kese la pour askanu Sénégal dikk ñu mën na ñëw dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital Fann, toog di xaar chirurgie. Te xam nga problème mu xol du xaar, dina dal mag, dina dal xale. Bien vrai que y a beaucoup de problèmes de gratuité au Sénégal, mais problème de gratuité yooyu du jël ay consommable, ay valve ak yooyu du ko jël.
D'accord.
Am na aussi lu ñu tudd hydrocéphalie, mooy xale xam ne dina juddu ak bopp bu am ndox, bopp bi dafay rëy. Ñooñu seen valve mi ngi togul toll ci 10 000.
C'est vrai que ñoom bëri nañu hôpital Fann. Boo demee Albert Royer, am na ci ñoo xamante ne daanaka dañu faa dëkk.
Ma neurochirurgie sax lan lay wax, parce que pathologie boobu ñu koy faj, hôpital Fann rek la. Moo am service de neurochirurgie.
D'accord.
Hôpital Fann xëy na dañu koy stigmatiser. Soo dégg hôpital Fann rek, da ngay foog ne ñi nga xamante ne ñi seen xel wàññeeku ñoo fay nekk.
Da ngay jaaxle.
Mais am na pathologie nga xamante ne lu hôpital Fann amu ko, muy opération ma lay wax à cœur ouvert, ñoo ko fi njëkk a am, ak li ma lay wax prise en charge des hydrocéphales. Ñu nag ñoo ko fiy def.
D'accord. Léegi da ngeen di wut ay fonds pour service social bi ngeen gën a mën a jàppale malade yi nga xamante ni ñooy ñëw te ñàkk moyen.
Danoo néew doole Ma ngoog. Loolu mbëbëtu randonnée bi. Léegi nag ñu ciy woo Sénégal yëpp. Bind nañ fépp.
Ku ñëw rek jàppale nga malade.
Ku ñëw daal, premier geste bi sax mooy dañ am benn t-shirt bu ñu bind sunu slogan bi muy "Nit nit mooy garabam. L'homme est le remède de l'homme." Du ko jaayee 3000 francs.
3000 francs.
Boobu mooy le premier geste.
Ku ci dugal 3000 francs, faj nga
Dugal nga sa loxo ci pajum ku néew doole.
ci pajum D'accord, très bien, très bien.
Loolu mooy premier geste bi. Ñuy woo ñëpp nag. Bàyyiwuñu autorité publique, bàyyiwuñu autorité privée, bàyyiwuñu politicien, bàyyiwuñu yéen journalistes yi, parce que ma ñëwee, dama jël invitation bi, kenn ku ne ma jox la ko pour nga lire ko.
Incha Allah.
Dama bëggoon da ngeen nekk notre relais, ndax xëy na ñu amuñu possibilité ñëw ci plateau télé di wax ak ñëw ci rajo yi di wax.
Dëgg la.
Mais ñi ñuy jànkonte chaque jour suñu bureau boobu, suñu mënoon chaque jour taxaw sa télé bi di wax, di nga xam ne ko am ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi, soxla ñu leen dimbali te amuñu fu ñu ko peut-être
Bilaay, xam naa ci dara, Mado, waaw, waaw, ok, waaw. Déjà Mado mu ngi may xamal ni Aziz Ndiaye joxe na 100 000, Ci billet yi nga xamante ni 1 million, waaw, sama bët yee baaxul. Aziz, 1 million la joxe ci billet yi nga xamante ni moom moo jëm ci combat bu mag bi nar a am ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux. Aziz Ndiaye, c'est vrai que nuyoo guñ la, mais yaa leen soqi de.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, El Hadj Omar Mbaye Garmi, million judd na ci plateau bi léegi ci fajar pour hôpital Fann.
Sunu mayoon nu àggal, dañu koy ñaan. Waaye ndokk nag bi ma xamee du ko war.
Waaw.
Xam nga, xam li la war ak def li la war bokkul. Bu la Yàlla dénkee na nga xam li la war, boole nga jëf li la war. Moom la Abdou Aziz def. Ndax lii dafa tombe ak moom. Waaye xam na li ko ci war mu def.
Wallaay, te bu ñu noppi woon sax.
Billaay mbay, kon duñu ko may jàmm mukk ci àddina.
Wallaahi.
Ndokk nag ba mu ko xamee te jëf ko. Yal na Yàlla sàmm ko. Waaye nag li mu def moom la doon de. Ndax ku nu dubbee Abdoul Aziz Al Amin, Ale Ndiaye di sa baay, nga xam ne lu nekk jëf na ko ci réew mi ci baax. Xuja jur la. Dëgg-dëgg nii mu jëf loolu la war a jëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf Aziz. Te Aziz, yàgg nga ci social en fait.
Dëgg la Pape Cheikh, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu bu baax. Dafa am lu ci daw suma yaram rek. Moo di dama di gis le sport au service du social. Te ku xam sport xam ni social daf ci am solo. Ma gis moom li ndaw si wax. Ma nekk koo xam ni je suis sportif, di yëngu ci sport. Ndax làmb yàgg na dimbali nit. Te événement bu toll nii suñu ko amee, Sénégal yëpp di ko xaar, war nañ ci def social. Ndax ñun làmb liñ ci gën a dugal passion la, mais social bi moo ci am solo.
Jàppale.
Yóbbu naa ci nit Màkka, tabax naa ci hôpital, miiré naa ci ay armeel ci bénéfice su làmb.
Ay nit a ngi ciy liggéey.
Ay nit a ngi ciy liggéey. Tey tax na bi ndaw si waxee loolu, ma ni pourquoi pas Aziz Production. Billet yi mu jaay ci combat Tyson Gris Bordeaux, yëkkati na ci 1 million pour jox ko hôpital Fann pour ñu jàppale malade yi nekk foofu.
Mu ngoog. Kon naar, xanaa kontaan ngeen.
Waaw, kontaan. Waaw. Yàlla Yàlla fay.
Amin.
Te lu geste mel ni Yàlla na ko ñu bëri di def ñoom tamit.
Amin.
Parce que xam naa comme ni nga koy waxee.
Micro bi, waaw, téye ko bu baax.
Comme ni nga koy waxee. Ñi baax bari nañ ci réew mi. Mënuma wax sa kàddu gi, mënuma ko reprendre. Bien vrai que géwél laa, mais mënuma reprendre ni nga koy waxee. Mais ni nga koy waxee daal. Suñu ko Waaw, voilà, ma ngoog.
soo koy waxee daal saf na la.
Comme ça ñëpp dégg ñu daal, ñëpp ñëw suñu daal.
Nii de laa nekk ci réew mi, moo tax gar mi xam naa yenn saa yi daf may bëgg a tànn par quatre sax, kenn mësul gis loolu. Waaye léegi bàyyi naa, sippi naa. Ah El Hadj, sippi naa de léegi.
Déet, sippi woo.
Ah, sippi léegi.
Xam nga, xam nga dëgg-dëgg maag Alsaan, il faut nu dalaat la. Bu ne laa ñàkk bañ a.
Voilà, donc ñu ngi lay randonnée bi kañ la?
Randonnée bi incha Allah dimanche la.
Dimanche, waaw.
À partir de 9h.
Dimanche bi.
Dimanche bi.
Ginnaaw suba bu soobee Yàlla.
Waaw, pour ñu remercier au passage le ministre de la Santé. Ndax ba mu ko déggee, dafa jël téléphone am woo directeur. Na ko randonnée hôpital Fann bu muy organiser de, maa ngi ci biir.
Incha Allah.
Ndax pour wane la cause qu'on veut défendre. Donc ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yóbbee jàmm.
Wallaahi.
Ñu bind, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Te lépp luñ ci mëbët ngir malade.
Bu 9h jotee, fan la ñuy tase?
Ñu ngi tase esplanade hôpital Fann.
Ah ok, ci ku ñëw hôpital Fann rek. Après foofu la départ bi commencé. Voilà, et puis damay ñaan nit ñi tam de temps en temps ñu dem ci hôpitaux yi. Ñun am nañu chance su dem hôpital Fann, gis nañu ni da ngay gis ñi indi malade sax, waxatuma la garab yi ñuy jënd, mais lu ñu lekk sax duñu ko am des fois. Et na nit ñi di togg di fa yóbbu pour di leen jàppale, yooyu am na solo, ndax ku ne ci li nga mën rek nga mën a jàppale. Ku ci am sa lu tuuti rek nga dem yóbbul ko, jàppale ko xale yooyu. Donc dimanche bu soobee Yàlla dinañu ñëw, mais li ngeen amagum bokk na ci 1 million yoo xamante ni dinañ ko jëlee ci billet yi nga xamante ni moom la ñuy jaay ci combat bu mag bi nar a am ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux. Xam naa ni léegi rek dinañ ci waxtaan ak Aziz Ndiaye, parce que suba itam ñu ngi waajal soirée de gala bi ca teeru bi. Jërëjëf madame Thioune, ñu ngi gërëm itam waa service social bu hôpital Fann. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Aïcha, laataa ñuy fekki Alfie pour li mu ñu toggal tey, ñu xool Sofia mi ñu àndal. Sofia, bër bi ci vitamine yu bëri la ñu àndal ci Yeewu Leen bi. Alors tey Alfie, da nga ñuy proposer, da nga ñuy toggal tarte à la tomate.
Tarte à la tomate, Pape Cheikh. Comme ni nga ko waxee, tey moom la ñuy andi tëjee ko semaine bi.
Ouais.
Donc xam nga, comme ni ñu ko waxee.
Avant ñu dem ci cuisine d'ailleurs. Et d'autres fois.
Recette d'ailleurs.
Recette d'ailleurs.
Avant ñuy dem ci week-end bi seeti recette d'ailleurs yi. Donc yii sax si xeetu recette d'ailleurs yi la bokk. Mais bon, xam nga tomate en général nit ñi suñ ko utiliser, Pape Cheikh, salade rek lañ koy def. Te soo gisee la dernière fois andi nañ fi ay tomates farcies. Donc bii tey dañ ko andi ay tomate, tarte à la tomate, parce que tomate bi ñor na. Mi ngi ci marché bi, dafa gaaw a yàqu. Donc dafa gaaw a yàqu.
Tomate dafa gaaw a
Il faut ñu koy consommer, di ko jënd. Parce que ñi koy jaay des fois dañuy am ay perte, parce que du ñu tegee tomate bi dafay gaaw a yàqu, te du ñu am ay fu ñu koy dencee ak fu ñu koy conserver.
Donc dina di baax des fois nga jënd sa tomate bu bëri, maanaam lu mat ci ay 5, 6 kilo, xolli ko, Pape Cheikh, def ko ci ay sachet, congelé ko. Donc dina la permettre bu tomate manqué, nga génnee sa ay tomate am ko.
Te du gaaw a yàqu quoi, mais à condition nga xolli ko pare congelé ko.
Boo ko xollee wala nga tàngal sa ndox ba mu tàng, nga dugal ci tomate yi, soo ko génnee da ngay gis der bi dafay jóg facilement. Donc nga xolli ko, def ko ci sa ay sachet, congelé ko. Donc dina la permettre, parce que tomate des fois dina manqué ba cher, jafe ba doo ko sax gis.
Surtout yu dijj yi.
Waaw, surtout yu dijj yi. Après da nga koy mujj dem jëli ci ay boîte de conserve. Waaw, te nasaraan yi noonu lañ koy defee. Bu tomate bëree, dañ koy def ci ay boîte de conserve. Bu tomate jeexee, nga dem di ko wuti ci boîte yi. Donc ñun tam war nañ ko mën a def, Pape.
Très bien.
À notre façon.
Tarte à la tomate, nu ñu koy defaree?
Donc tarte à la tomate, tey dinaa soxla benn pâte feuilletée bi ma defar ci suba ba léegi. Feuilletage bi ñëw na parce que maa ngi gis pli yi. Feuilleté nañ ko ba Plié nañ ko six fois.
plié nañ ko ba tàyyi en fait.
Donc am naa fi benn fromage muy bûche chèvre un peu dur.
Man de ñaam bi laa ko tegoon. Ah d'accord, fromage la.
Fromage, dama xolli li ci kaw. Donc am naa fi herbe de Provence, Pape Cheikh. Am naa fi tomate. Donc moom laa dagg nii comme ni ma ko waxee la dernière fois, def ci tuuti xorom pour ndox bi wàcc.
D'accord.
Am naa fi nen, xorom, moutarde, sa xarit. Moom it ñëw na, dina participer ci
recette bi. Sama xarit la, dama ci càpp de temps en temps. Yenn saa yi sama làmmiñ day lewet.
Donc dañuy étaler sunu pâte feuilletée, Pape Cheikh.
D'accord.
Xam nga la dernière fois defar nañ fi pâte feuilletée, moo tax soxlawul ñu ci dellu si waat. Donc mooy pâte bi nga xamante ne day am beurre ci biir, nga koy plier, di ko denc ci frigo bi muy noppalu. Nga koy reprendre pendant six fois ba nga am texture bi nga soxla.
D'accord. Dër.
Loolu muy dër lan la?
Pâte bi.
Farine la.
Farine, waaw.
Waaw, loolu moo tax mu tudd tartare.
Ah.
Moo tax mu tudd tarte. Boo déggee tarte rek, tarte foo ko déggee rek dafay am lu laal ci pâtisserie. Waaw, ñam bu tudd, mais bu ñu bëri nag dañuy da koy jaawale ak tartare. Tartare boo ko déggee ci ñamu tubaab mooy yàpp lu toggut.
Mooy lu ñorul.
Waaw, bu ko kenn commandé.
Luñ toggul. Tout à fait. Donc tarte, comme niñ ko waxee, ak moule à tarte.
Tey docteur Massamba Gueye fàttali na ma Cheikh Fallé ak nu mu tuddati waaye sama yaay ja Awa Sène Sarr.
Awa Sène Sarr, tout à fait.
Temps RTS, vous vous rappelez, samedi midi.
Donc nga jël sa moule. Donc xam nga pâte feuilletée dafa am beurre. Soxlawul ñuy def ci moule bi beurre.
Ok.
Donc dafay am excès, nga jël nag foncer sa moule, maanaam def ko ci ba mu jël forme moule bi.
Mais docteur, li muy def ni mooy ñoox.
Waaw, da koy ñëw.
Voilà.
Waaw, waaye dafa bëgg loolu muy defar. Dafa bëgg mu daru ko ba jël jikkoom.
Ah.
Moo tax boo bëggee jege, boo bëggee baax, da ngay jege ku baax, daru ko.
Waaw. Man de moo tax soriwuma benn yoon El Hadj Man Mbaye Garmi.
Man moo tax ma jege la, gisoon ma la jege. Xam nga dañ naan ku ne am nga référence. Léeg-léeg damay dem bañ naan da nga nduróog Pape Cheikh sax.
Ànd bu yàgg bi.
Man leen ndeysaan gisuñu maman Henriette.
Donc nga dar ko ci
nga foncé sa Pape Cheikh. Donc soo paree, suñu paree ci lii. Donc très facile à réaliser. Donc mën nañu servir reer, maanaam dîner, parce que lekk lu woyof tamit guddi bi dina ci baax. Mën nga ko tam daggat def ko sa ay apéro, apéritif avant ngay lekk. Donc mu ubbi appétit bi.
D'accord.
Donc suñu paree nii rek dañuy jël sunu moutarde.
Dugal ci.
Def ci biir.
Je sens profiter wax ci Poste One tuuti.
Tout à fait.
Ah, ku ne ak sa waa groupe. Donc Poste One, di leen fàttali ne bu fekkee da ngeen di yónnee wala ngeen di jot xaalis, jox leen confiance Poste One. Ñi fiy bàkkoo mooy cher ak baax ci yónnee ak jot xaalis, Poste One leen gën ndax moo fi ne. Non seulement mën ngeen ko fekk ci bépp bureau de poste, waaye la ca neex mooy bureau bu ñuy yónnee wala jot xaalis, bu ngeen fa demee rek, bu ngeen laajtee Poste One ñu wax leen ba noppi tam wan leen. Donc Poste One, bu dee da nga yónnee 40 dong ngay fay, xam nga kon cherul. Poste One ci boppam mu ngi leen di ñaanal week-end bu neex ci Télévision Futurs Médias. Donc nga raax ci sa moutarde pare def ci say tomate.
Nga jël sa Déedéet.
Mais du am ndawal.
Tarte à la tomate.
Tarte à la tomate.
Xam nga fi mu ne nii waxuma tarte, xam nga.
À la ndawal. Mais à la tomate la.
À la tomate.
D'accord.
Donc apport bu ciy ñëw, maanaam andil ñu ay protéines, andil ñu calcium, mooy fromage bi.
D'accord.
Donc am na tam nen. Xam nga nen c'est riche en protéines.
Donc ko ci toj.
Mi ngoog.
Nen yàpp la.
Ndawal gaa ngi.
Ci ginaar la jóge, bu màggee jur ginaar kay, nen yàpp la.
El Hadj Man Mbaye Garmi xamul lool de.
Mais xaaral.
Xam mbay.
Xanaa xamoo Baye Cheikh am na nombre d'œufs yoo xam ne yii ça pèse 2 kilos de viande.
Nombre d'œufs, c'est vrai hein, franchement.
Pape Cheikh, yàpp bis bu nekk sax dafa baaxul.
Voilà. Bon, Alfie, ma daw course ak heure bi.
Waaw, léegi comme ni ma la ko waxee rek, dama ciy teg fromage bi.
Ok.
Bati nen bi def ci herbe de Provence enfourné ko, Pape Cheikh.
D'accord, merci.
Donc le temps que ngay ficci.
Voilà, ñu ngi ñëw ci yow léegi nii. Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi ci suba gi. Ñu ngi waajal nag événement bu mag, muy combat bi jëm ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux. Loolu moo jëlee El Hadj Man Mbaye Garmi France pour ñëw fekkee ko. Waaye tamit ci li nga ñu tàmmal, saa yu événement amee yu toll nii, nit ñi dañ ciy profito li ko tàmbalee ba ñu koy signé ba bisu combat ba. Waaye nag ñu ngi jëm ci soirée de gala bu am solo boo xamante ni defe naa ni sénégalais yaa ngi koy préparé, parce que ñun ñi ñuy woo pour bëgg invitation, parce que jaayuñu billet yi ay carte sur invitation bëri na. Waaye defe naa bis boobu itam tànnuñu ko rek pour fo, waaye dañu ko tànn ngir gën a joxewaat wala wonewaat valeur bis bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel ñaar ñii di Tyson ak Gris Bordeaux, Aziz.
Jërëjëf Pape Cheikh, ginnaaw bi ma nuyu waatee ñi ma bokkal plateau bi yëpp, maa ngi nuyu téléspectateurs yu Futurs Médias yëpp. Di nuyu aussi suma ay waajur yi nga xam ni tey ñu ngi ci kër gi, ma leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan.
Amiin, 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 amiin.
Di jiital aussi ci nuyoo bi staff Aziz Production yëpp yi nga xam ni vraiment ñu ngi ànd ak man ci liggéey bi, di ci jiital suma mag Masata Ndiaye ak suma rakk bi nga xam ne mooy.
Loolu laal bëggoon laaj léegi ni ana Masata.
Masata mi ngi kër ga, mi ngi kër ga ci jàmm. Di ci teg suma rakk bi nga xam ne mooy le coordonnateur général, muy Baye Ndiaye sa xarit. Di nuyu aussi waa Kaolack yëpp, ku mel ni suñu xarit bi nekk foofu muy Munzir Niass ak sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi di gërëm groupe Futurs Médias ci collaboration bi rafet bi nga xam ne tey am nañ ko ak Aziz Production. Comme ni nga ko xamee rek Pape Cheikh, ñun bu ñu dëgmalee événement, dañuy montrer ne rek lamb tey dafa nekk loo xam ne nii Sénégal bu nekk daf ci war a gis boppam. Boo gisee ñu ni tey sport et développement, lamb daf ci war a am cër bu mag sëkk. Ba tax na ñun bu ñu organiser combat, dañuy bëgg tous les secteurs d'activité de ce pays, ku ci nekk gis sa bopp. Moo tax tey bu ñu tëggee combat, ñu jël les artistes, di leen utal ay cachet ñuy jouer ay soirée de gala, dem ci les hôtels de la place di fa fay xaalis pour ñoom tam ñu gis ci seen bopp. Ba nga xam ne tey buñ nee lamb dafa bokk ci développement dëkk, kenn du ko weddi. Lamb ñun jàppewuñ ko rek dem ci stade bi tëgg fa ay lamb, jël billet yi wala xaalis def suñu poche. Lamb dañ koy tëgg pour def ci social.
Parce que vecteur de développement lay.
Vecteur de développement la. Su ñuy wax ni lamb vecteur de développement, dañuy yaakaar ni xaalis bi jëm ci mbër yëpp la. Tey xoolal lu mel ni événement bi ñu jëm. Dem nañ ci Kaolack, bi ñu demee dal nañ ci hôtel boo xam ni nekkoon nañ en partenariat ak ñoom, muy hôtel Aljana. On a payé de l'argent là-bas. Loolu day développer réew, dafay yokk tam koom-koomu dëkk. Ñu jóge fa aussi def animation bu mag ci Kaolack, nga xam ni Kaolack ci Sénégal la bokk. Loolu aussi dafay bokk ci animation culturelle bu dëkk. Ñu ñëwaat fii ci Dakar, war fi organiser dîner de gala bu mag ci hôtel bu de la place bu nekk fii, muy hôtel Teeru bi, fay fa xaalis tam. Loolu day bokk ci développement réew mi, day tax hôtel yi tam dañuy gis seen bopp ci làmb ji. Les artistes qui sont dans ce pays aussi, ñu wutal leen ay cachet, ndax jël nañ lu mat ñetti artistes yu fa war a jouer. Wally Seck dina fa jouer en live ak orchestre am, Aïda Samb dina fa jouer ak orchestre am, Salam Diallo dina fa jouer ak Dabrens. Loolu aussi dafay bokk ci nga xam ni làmb daf koy contribuer ci développement dëkk bi. Buñ fa jógee aussi itam, indi fa Tyson, indi fa Gris Bordeaux, ba pare def fa dîner boo xam ni dañ koy jox suñu ay téléspectateurs yi nga xam ne ñooy Futurs Médias. Dinañ fa ñëw seetaan si ko, ñëpp nañ ko mën a seetaan si, ak ñi nga xam ne ñooy staff Aziz Production ak ñëpp suñu ay invité yëpp, ñu invité leen, nga xam ni ñu joxe beneen cadre wane ni làmb dafa bokk ci liy développé réew, ba pare dafa civilisé, dafa bokk loo xam ni tey Sénégal bu nekk daf ci war a gis boppam.
Du yëfi caaxaan rek.
Du yëfi caaxaan.
Non, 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 man li may retenir ci li Aziz wax, ginnaaw bu ma ko nuyoo, di ko delloo it cër bi may delloo fu ñu tasee.
Dëgg la.
Di ko delloo respect boobu. Aziz, man damay bëgg toujours ni nga waxee. Parce que nit tamit su fekkente ne da nga jiite lu toll ne structure bi mu yor, nga nekk ci lu mel ne làmb, mu am nuñ koy ñu ci am luñ ciy wax. Soo toogee ak nit ñi di wax sa programme, war nga ko mën a expliquer nii mu leer. Parce que taxaw rek naan làmb day def développement te joxewoo ay firnde, wane que manifestation culturelle, kay jaay caaf ba kay jaay ndox ba kay bëre. Te am na lu Aziz dëxëñ ci wax ji. Parce que mbër mi boo ko joxee avance, mu jël billet d'avion dem, mais avion boobu mu jël, billet boobu dafa am ay taxes yoo xam ne dañ koy fay mu des Sénégal. Mu dem ci salle di entraîner ci salle bi, mais salle boobu du tëj. Kay bale salle bi dañ ko ciy
Sans compter produits dérivés yi sax.
Donc loolu laa lay wax ne la C'est ce qu'on appelle, dafa am li ñuy wax le bénéfice direct
ak baralok.
Direct.
ak les bénéfices induits. Bénéfices induits yi Mooy xale bi nga xam ne ñëw na ci koñ bi di bëre, ñu am mu am ku ko may 300 t-shirt. Mais 300 mayu ko 300 t-shirt, daf ko may lu mu demee benn sérigraphe liggéey ci. Sérigraphe boobu bi mu liggéey ba pare, dafa dem jëndi t-shirt yi. Donc boutique bi jaay t-shirt yi. Donc c'est une chaîne continue. Moo tax ma bëgg aussi ñu gën a réfléchir philosophie bi. Dîner de gala bi lenn rek la, da nga boole ñaari mbër yoo xam ne c'est ce que j'appelle les lutteurs de luxe.
Voilà.
Waaw, fu ñu toll dañuy nekk di soigner seen image. Maa ngi fàttaliku benn scène bu bàyyi ma ñoon doon tooñ Gris Bordeaux naan ko sumil sa veste.
Sa veste yi, sa
sumil sa veste bi te ñëw ñu bëri. Donc aussi réflexion boobu man moo ma gën a neex. Nga xam sa profilu mbër, xam sa profilu produit, xam ban type d'événement ngay jël. Loolu man moom laay saluer, di la ci féliciter.
Merci beaucoup.
Di la ñaanal aussi looy ragal yàlla boo ko gis. Te it yàlla bu sa benn yaakaar tas.
Ak yar gi ci moom moo tax sénégalais yi bëgg ko.
Man yar moo tax ma wax ci mbiram.
Yar gi ci Aziz Ndiaye man moo ma rey ci moom ba ma dee. Bu ma ko séenee mu taxawee ne la damay daw ne ko grand.
Dëgg la.
Amaana mënoon naa doxalee neneen. Donc affaire bi suba la. Ñu bëggoon xam itam naka la nit ñi mën a def pour am ci invitation yi nag.
Waaw, dëgg.
Parce que jàmp na de.
Invitation yi, xam nga tey comme ni nga ko xamee, lu mel ni dîner de gala bu toll nii ñu investir ci des millions, defuñu ko entrée, c'est-à-dire on c'est sur invitation, c'est-à-dire dañ fa defaale benn panel comme ni ko suma grand bu baax bi waxee, expliquer réellement impact bi lamb di am ci société bi. Ñu waxtaan ci, les sponsors vont donner seen ay idées, wax li tax ñuy sponsoriser lamb. Ensuite événement dafa am solo ci dëkk. Billets yi duñ ko jaay. Ñun dîner de gala bi dañ ko def gratuitement. On va donner des cartons d'invitation à des personnes bien ciblées, parce que lamb du public gu fans club rek buy tàcc. Am na des personnes yoo xam ne tey yeneen amateurs, yeneen personnes civilisées yoo xam ne tey dañ koy seetaan te ñooñu lañ bëgg tey ñëw waxtaan ak ñoom.
amateur,
Wally Seck moo fay nekk en live. Ensuite dina am Aïda Samb va jouer en live. Bu ñu paree def dîner de gala aussi.
Salam Diallo.
Am na benn film spécial bu ñu def, boo xam ni benn long métrage la de 52 minutes. Film cinéma boo xam ni suba dinañ ko diffuser, qui va parler du combat de Tyson, cursusam, ni mu jógee Kaolack, ni mu jóg ñëwee Dakar, ni mu bëreeg Moustapha Gueye, ba nii mu ñëwaatee tey di bëreeg Gris Bordeaux. Nga xam ne lu spécial la, film lay nekk cinéma. Yooyu dafa am solo ci réew. Suba daal war nañ wane lu bare bare ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux.
Incha Allah.
Ànd ci ak aussi itam Mbaye Fall bi nga xam ne mooy def Œil du Tigre. Suba dina ci liggéey liggéey bu mag, wane ci affaire yu am solo yoo xam ne daal suba vraiment mën naa ne yëfu ndaanaan lay doon, incha Allah.
Incha Allah. Di ngeen ko mën a seetaan itam en direct ci Télévision Futurs Médias. Surprise bi nag Kouthia itam ci la.
Dëgg la, Kouthia def na ci, maanaam daal suba li ñu war a wane ci làmb.
Kouthia ak Ndiaye ñu ngi gis naa leen ñuy répété quoi.
Voilà, suba daal Pape Cheikh lépp lu
Kouthia mooy Gris Bordeaux, Ndiaye mooy Tyson.
Mooy Tyson.
Donc suba dañuy laale.
Jàppal ni daal suba daal lu nëbbu woon ci làmb bëgg nañ ko feeñal, Loolu la.
incha Allah.
Baye Cheikh daal, Abdou Aziz innové na. Mais yàgg na nag ci innové. Li ma Samba wax dëgg la. Làmb facteur de développement.
Wallahi.
Rawana tamit ñi nga xam ne nii noonu la ko Abdoul Aziz xalaatee, parce que xam nga mën nga tëgg dara ba pare am la am loo xam ne day yem rek ci yow, da koy gardaajoo. Te làmb bu mag ñi bi mag ñi mas daan tëgg dañ koy sam séddale ko. Aziz nag loolu delloo si.
Waaw, partage.
facteur bu nekk Waaw, partage. Facteur bu nekk am dëgg, am loo xam ne da nga ko ci am. Ba mu agsi ci hôtel yi. Loolu de rëy na. Moom daal gardaajoo.
Ah, moom daal bu ñëwul woon mu ñaaw sax, man foog naa ni ren Aziz du tëgg.
Ba pare ni ko Massamba wax, tànn ñaari mbër yi nga xam ne dañu civilisé.
Waaw.
Tyson masta yàq làmb.
Déedéet.
Te bari na xale yoo xam ne tey bëgg nañu làmb. Du kenn Tyson nag.
Waaw.
Bu masaan jox rek ci làmb dañu xam ne daal dëgg-dëgg un grand champion dugg na. Waaye tey mu war a daje koo xam ni dafa war a relever défi.
Waaw.
Maa doonu Moustapha Guèye.
Troisième tigre.
Maa doonu Mbaye Guèye. Maa doonu Mame Gorgui Ndiaye.
Mame Gorgui Ndiaye.
Maa doonu Birahim Ndiaye. Moom tamit dëgg-dëgg war a prouver, ndax nag bi ñu jëlee Sabadoor bi joxuñu ko kenn, moom la ñu ko jox.
Wallaay.
Mu war a dajeeg Tyson ndax day prouver. Kooku nag dëgg-dëgg le 25 avril la. Waaye maa ngi la wax da Abdoul Aziz. Ah wo dajale nga ñaari champion de, waaye nag jël nga nag télévision champion. Moo tax ça va chauffer.
Incha Allah.
Pape, je sais que amuñu temps.
Wallaahi.
Je sais que amuñu temps, mais Aziz, dafa am benn lu ma noté woon. Tyson bi ñu ko suspendre, dafa am benn émission bu amoon 2S.
Gris Bordeaux toogoon fa ak beneen mbër. Bi ñu laajee mbër bi lan la sentir ci combat bi, bu ci sanction bi, mu ne moon sama yoon nekku ci. Kooku aw ma sax numéro. Gris Bordeaux xuloog moom. Maa ngi fàttaliku loolu.
Dëgg la.
Ne ko man Tyson, boo gisee may Waaw, bëgguma tudd tur.
Gris Bordeaux bombardier la woon. Non, garaawul, ñoo fa toogoon ah.
Donc mais li ma neexoon mooy réaction wu Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux daf ne ko man Tyson dama tafoon photoom di entraîner ngir dab ko. Donc su génnee làmb ji dafa am man lu may perte. Donc est-ce que dama bëgg a xam ba xam Aziz dafa dencoon loolu.
Mais vous avez une bonne mémoire ah.
Mais aussi bon, donc dañuy liggéey.
Waaw, loolu yi ngay wax yëpp suba mi ngi ci film bi incha allah.
ñu sori yii yëpp, mais dara
Ah, yëpp ngi ci biir ah.
Yow suba di nga gis, di nga gis.
Non mais franchement, docteur Massamba Gueye, moins 5 ko teree nekk dof. Tuuti rek, tuuti, moins 2 sax, moins 2 mu nekk dof. Parce que oustaz Pape Hann, xam-xam nag bu demee ba lu ëpp tuuru nag. Bu demee ba rembat rembat xaw ma rembet day tuuru moom.
Te foofu tamit
xam-xam rafet na, sell na.
Bi ko suspendre, xaalis bi taxul.
Bibliothèque a ngoog. Laa ilaaha illallah, dégg li.
Parce que bi mu waree ñëwaat te ñu war ko rembourser xaalis bi, dafa ne daal dëgg dëgg dagg naa ci 5 millions yoo xam ne yi may naa ko communicateur.
Te lépp a ngi ci film bi.
Dëgg la.
Kon Mohamed Ndao Tyson, mention spéciale. Te it ci mbër yi nga xam ne nii lu way xewle dalul mbër yu bari na. Tyson day teew.
Loxoom
day amee mu teew. Bu ngénte amee mu teew. Am na ñoo xam ne ñi dëgg-dëgg bari nañ ci champion yi. Defe nañ ne sax amuñu droit jaari. Dañ leen bokkul seen culture. Sauf Tyson. Lu ay xewle rek Tyson dugal na ci loxo. Kooku nag dëgg-dëgg bés bi nag fii la jekke tey. Ñu wax ko ndax dëgg-dëgg dañuy dund nag.
Waaw, jërëjëf Mbaye. Loxoom day ñëw, xalaatam day ñëw.
Lépp Mbaye kenn du moom.
Jërëjëf Aziz, bëggaguñu nga dem.
Koo bëgg a dégg nag, koo bëgg a dégg nag da ngay def ni moom.
dañu Waaw, ku def dégg.
Ku def dégg.
Qui ne fait rien n'entend rien.
Doo ko mës a dégg.
Voilà, qui ne fait rien n'entend rien, c'est ça. Donc Aziz, di nga toogandoog ñun ba ci kanam, ñu jàll ci carnet de voyage bi ak Bessel très rapidement laataa ñuy dem ak Mado. Oustaz Papa Hann itam mu ngi ñuy waaj a yóbbu Tivaouane, dëkku suñu papa Khalifa Sy ak suñu papa Maodo Sy, ñu ngi koy ziar bu baax. El Hadj Man Mbaye Garmi itam mu ngi ñuy waajal waxtaan ci ki nga xamee ni moo di président Lamine Diack, en français la koy def en plus. Et puis docteur Massamba Gueye ci xam ak xamle. Bessel, rapidement dañuy dem fi nga xamante ni moo di Bakel.
Pape Cheikh, jaajëfal rek Garmi lu bare bare di wax rek. Garmi li mu wax am na solo, waaye nag Olof Ndiaye dafa am lu mu lépp, ku mënul téye takkandeeram mënta téye wërsëgu kenn.
Da nga koo répété ñaari fan.
Mbay jëlal boobu, maa la ko
Da nga ko répété. Man gis naa fi Aminata, donc da nga répété sa bos.
Ma ne dafay ko rek. Pape Cheikh, nee naa la sëy dañ koy dëj. Nan la ñuy dëjee sëy? Loolu la ñuy dem seeti rek tey ak suñu mbokk soninke yi, ndaxte tas yi bari na torop te tout le temps bu ñu tasee dañuy sikkal nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, waaye nag du ci jigéen kese, ndaxte tamit des fois erreur yi dina doon ku góor ci ku góor ki. Moo tax rek tey dañuy ànd ak soninke yi ñu won ñu rek sëy nan lañ koy dëjee.
Dañu ne ñoom dañuy am doom bi nga xam ne daf leen déggal fu mu nekk ne dafa war a sëy. Léegi bu ñu war a sëy si li koy wax, bu demee kër jëkkëram la nga la war a mel, naka la war a toogee kër jëkkëram, war a fonk waram, loolu la ñu woy.
Léegi lii si premier jour bi ngeen koy def wala deuxième jour bi la?
Lii si premier jour bi la.
Premier jour bi la yaay
Ci guddi gi, waaw, ci guddi gi yëpp dañuy toog di woy woy yi ba fajar dem.
Léegi ana seet bi moom?
Seet bi mu ngi si biir nekk.
Si biir néeg bi.
Waaw.
Léegi moom mu ngi dégg li ngeen di woy.
Dégg yëpp li ñuy wax.
Gannaaw ñoom bi ñu woyee ba pare ci premier jour bi, léegi lan la ñuy defaat deuxième jour bi?
Deuxième jour bi dañuy dem kër jëkkër gi. Dem bënn nëpp bi.
Wax ko ne Waxal jëkkër gi, yow da nga war a am jabar.
Maanaam wax ak jëkkër ji.
Jabar bi nga xam ne gënoo ko, sa yaay gënu ko, sa baay gënu ko. Te li ngay def ni da nga fekk say waajur def ko. Te nga xam ni nga war a def ànd ak sa jëkkër, jabar bi. Waaw, loolu la ñuy dem wax ko jëkkër gi.
Ok, léegi loolu la ñuy def.
Te ay famille la, ñaari famille la, nga bañ a yàq suñu diggante.
Léegi jël ngeen seet bi, seet bi ñëw na, léegi seet bi dugg na kër jëkkëram, fan la nekk?
Mi ngi si néegu gorom bi.
Ah, kon yéen bu ñëwee néegu gorom lay dal.
Waaw. Bu mu après bu paree ba mu dem ba mu guddi, ndax ñii dañu war a toog ne seet gi toogal sa biir kër. Bu ñu la dooree nga bañ a dem. Bu ñu la si mooy li woy bi ñu wax. Ñëpp dañu.
Jëkkër ji mooy fecc ni.
Ah, ki ñu ko may mooy fecc noonu. Ah, c'est vrai que suñu aada nag dafa ci bëri yu am valeur nag. Waaw.
Pape Cheikh, sànq comme ni ma ko waxee rek, nee naa leen sëy dañ koy dëj. Lu tax nag ñu koy dëj? Maanaam fecc yi nga gis dafa am lu muy signifier. Mooy que ne d'abord balaa ñu lay muur ngay dem sëyi si sa kër yaay, dañ lay wax d'abord sa maam mi nga xamante ne moom moo jur sa papa wala jur sa yaay, niñ ko muuree woon indi ko ci kër gi ba mu jur foofu sa yaay, ba yow tamit ñu jur la. Maanaam tànk yooyu yow nga war a topp. Ñoom balaa ñuy maye dañ lay laaj, bu fekkee dem nga ba ne yow kii ngay sëyal, nga d'accord ci ne kii lay sëyal, dañ lay naan ah lii de xamal waru la. Maanaam nga fay, musoo fekk say maamaati maam fay. Kon yow nag munoo juddu ci famille bi nga ne yow yaa koy njëkke wala yaa koy mujjee def. Doo fay. Bu ñuy fecc yëkkati tànk, maanaam jigéen du daas tànkam, dafa war a teppi teppi daal di dox. Jigéen buy daas tànk dañuy naan baaxul. Ñu ne jigéen warta jël ay loxoom di ko sànni fu ne di tàccu, da nga war a jël say loxo boot ko ci ginnaaw. Mooy que ne boo ñëwee ca kër ga da nga boot ñëpp. Loolu lay signifier.
Toog yëkkatil ma loolu, yëkkatil ma loolu, méngoo naag li muy wax.
Ok.
Déggal loolu. Mag day toog di gis liy raam di jëm ci ñag Sëyu léegi si bu leen ci génne mag Ndax mag day toog di gis liy raam jëm ci
bi. Waa kay. ñi. Mu ngi noonu nag. Mu ngi noonu nag, Pape Cheikh. Léegi nag jëkkër ji tamit dañ
Ah oui.
Pape Cheikh, jëkkër xam nga dañu faral di ja suñuy jamono dañu bàyyi loo xam ne waruñu ko woon a bàyyi. Ndaxte tey dañuy takk rek ku nekk nga dem sa yoon. Kenn du la muur, ñu yedd la, wax ak yow. Te bu ñuy wax du ko jigéen ki kese la ñuy waxal. Dañuy wax ak tamit ku góor ki, ndaxte ñoom ñaar ñooy sëy. Dañ ko naan yow de indil nañ la jabar. Soxna soo xam ne ay maamaati maamam musuñu tas. Yaayam nii la sëyee woon, moom tamit yeb nañ ko. Waaye yow ku góor ki, ñu ngi lay xamal ne jox nañ la diw. Diw nag lii ak lii la, yaay kilifaam, waaye nag taxul tamit nga war a door di saaga. Yeddal, ndaxte jigéen xelam motul. Moom tamit mu daal di tontu ci fecc. Mu fecc mu ne mooy li ngeen gis ku góor ki di ko fecc. Danaa ko téye, du ma ko dóor, du ma ko saaga. Waaye lépp loo xam ne rek lu ma war la ci moom dinaa ko def.
Très bien.
Pape Cheikh, mu nekk loo xam ne nag lu am solo la. Di wax rek nañu bàyyi la fi maam bàyyi woon. Ñu yabee ñu ko, ñu dem ak moom. Ndaxte muur bi dafa am lu muy signifier. Sutura ci biir kër, looloo tax ñuy jël seet di ko muur. Pape Cheikh, ci lool.
Mi ngi noonu. Sëy dañ ko daan siwal. Waaye mag ñi, wax naa ko Adja Bessel léegi ne ko daan nañ wax ni sëy boo ci duggee neen, génn ci neen.
Génn ci neen, dëgg la.
Da nga koy sange. Sange mooy lu gën a dëgër weñ, gën a diis, gën a dëgër miir. Ñaan lu ci. Waxtaan ak mag ñi.
Am nay saar yu tey sëy.
Am na yu sëy sëy. Am na nitu yàlla yoo xam ne lu ñu wax yàlla def. Nga ñaan lu ci mag ñi it jàppale ndaw ñi. Ndax xelu xale, ñaari xale nga dajale leen. Mag ñaa cay jàpp, woykat bi way na ko.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, mag ñaa cay jàpp di leen ñaax. Yenn saay xale bu jigéen ba fay. Mbaa ku góor ga xolam tàng. Na mag ñi ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñàkk seen sëy. Ba ëllëg duñ ci am lu leen naqari. Waaye sëy dañ ko daan siiwal, alaaj Paap. Boo ànd ak nit, yenn saa yi ñu tuumaal nit, diw day gis naa ko mu ànd ak, fekk jabaram la àndal. Moo tax yonent bi daan wax ni sëy nañ ko siiwal. Keroog ba ñu jëlee Seydina Muhammad may ko Xadijatu, dañoo Digal jéebéer ya ñu tëgg daal di fecc, ñu ne waaw fecc ma Seydi Hadj Malick ni fecc ma moom bàkkaar amu ca. Waaw, loolu ci séet rek lañ ko may.
Waaw, xam nga Pape, boo xoolee ñaar ñi séq sëy ci wolof, kii jëkkër la tudd, kii ku tudd jabar. Xam nga nee naa la wolof ni tëgg day tëgg, buy tëgg ay baat phrase lay jël. Dañ ne yaa jëkk ci kër gi, ñu ne ko jëkk kër, ki jëkk ci kër gi. Kon dafa am lu ñu jiital, mooy fexeel ba sampum néeg soog a wut koo fa dugal. Waaye bul takk jabar ta jëkkoo ci kër gi. Boo jëkkee ci kër gi nag da ngay njëkk a jóg, da ngay njëkk a wuti, waaye da ngay njëkk a ñam. Ndax bu dee poson lañ taaj, yow borom kër gi nga njëkk ci.
Njëkk la ñam rek.
Waaye ñu ne kii nag nel jàkk tey bar, nel jàkk ci soxla yi te bar ci di ko faj.
D'accord.
Ñu ne ko jabar. Ki ne jàkk ci soxla yi tey bar ci di ko faj.
Moo tax xutba bi Xutba bi jëkkër jeeg jabar dañ ko waroon fekke.
Muy jabar.
Fekkee.
Ah, bu ko fii duñu fekkee
Duñ ko fekkee.
Waaw, xam nga lu ko indi.
Jëkkër ak jabar.
Dafa am lu ñu daan def ñun. Bi lislaam ñëwee, ñu wuutale ko, fàtte loolu. Ñun dañ daan yàpp ko góor ki, yàpp ko jigéen ki, ñoom ñëpp ñu toog di ko dégg. Bi lislaam ñëwee nag, ñu ne xale bu jigéen bi bu mu dem ci jàkka ja, te lislaam waxul loolu.
Mooy li ñuy def nii.
Léegi loolu moo tax dañ ne jigéen du dem, ñu ne kon nijaay mi nga xam ne mooy représenté jigéen, na dem moom may.
Donc incompréhension moo tax loolu peut-être.
Nijaay mooy ndey.
Mooy ndey.
Te ndey moo tax nijaay dañu ni ji yaay.
Parce que ñun oustaz, bu ñu lay may soxna par exemple pour góor, dañ lay toogloo ca kër ga, am na voilà, dañ lay toogloo ci kër sa kër sax.
Waaw, loolu ci takk gi la. Waaye dafa am lu ko daan jiitu. Bala gis nga boo daan dugg lël, ca lañ lay waxee nooy téye kër.
Kër.
Ok.
Léegi nag ndegam lël amatul, na nit ñi dem ci jàkk ja di fekkee xutba.
Di fekki xutba bi, imaam wax ni charte yi nga xam ni moo am ci diggante ñaar. Wax ko jigéen ki nii nga war a sëyee.
Ok.
Wax ko jigéen ki nii nga war a sëyee, ndax jëkkër sang la.
Ok.
Rasul dafa toog saxaaba yi, ñaari giléem romb nuyoo, daal di sujjóot, daal di continuer seen yoon. Saxaaba yi ne ko li ñuy ay mala lañu, te ñun ay nit lañu, bàyyi la ñu lay sujjóotal. Rasul ni su ma doon digal nit muy sujjóotal moroomu nitam, kon soxna laay digal mu sujjóotal borom këram. Gis nga diwa nga nee di dem, yaay moo koy liggéey. Diwa nga nee di dem, loolu ndey moo koy liggéey. Moo tax góor it imam wax ko naka la war a téye soxnaam. Waaw, sart yi nga xam ni am na soxna mooy dëkkal ko, dëkkoo ko, koddu ko, di ko dundal, fonk ko. Bu ci manqué rek, góor deful waru garam.
Aziz, yow exemple nga ci de ci ñàkk jot, mais teewul yaa ngi gérer.
Waaw, maa ngi gérer. Man moom maa ni macha Allah.
Doo ñëw ñu, parce que am na ñoo xamante ni léegi seen kër yi amatul cour, amatul bale taxaw, amatul bale sëgg, amatul cour ci noir.
Loolu Nijaayam lay wax, man mii lay wax.
Dëgg la.
Ndax biñ Bàyyi Aziz mu àggale.
Damay gaaruwaale.
Xam nga Pape,
sama kër amatul cour, amatul bale. Bàyyi Aziz mu àggale.
Xam nga sëy moom, comme li ko Basel waxee rek, tas yi bari na, mais sëy ëpp yi tas rek mooy sëy amul stage.
D'accord.
Boo déggee ma ni stage mooy bu njëkk, ndaw buñ ko mayee jabar, da koy bàyyi ci kër ay waajuram.
Loolay mbapat bi quoi.
Mu mbapat nekk ak ay gorom. Man macha Allah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci 16 ans de mariage.
Macha Allah.
Samay jabar, kenn ki mi ci 8 ans, kenn ki mi ci 16 ans.
Très bien.
Mosuñu tas.
Macha Allah.
Mosuñu fay.
Macha Allah.
Maa leen ci sant, di ci gërëm seen ay waajur aussi.
Ok.
Foog ñu def stage. Man takk naa jabar, bàyyi suma jabar lu mat 10 at suma kër waajur.
10 at sa kër waajur.
Pour mu def stage.
Léegi xale yi nangootuñu loolu.
Xool ci suma yaay.
Erreur.
Xool ci suma ay papa. May déglu conseil, ndax sëyu xale boo gis, mag ñi ñoo ciy jàpp. Mais léegi li ko yàq, ku ñu maye altine, lundi nga jëli appartement, bu mercredi nga tas.
Non, léegi jeudi soir sax bisu takk bi.
Léegi loolu mooy problème bi.
Mais nag loolu, xam nga problème bi lan lay indi? Bu fekkente ne ndaw si da ngeen a tase biir Dakar, ngeen toog restaurant lekk, jënd lu neex, bu lay gis da ngay sangu ba set, ñëw nekk ci jàmm. Ngeen boo ko takkee ngeen dem ci appartement, keroog la lay njëkk a gis nga liggéey ba sonn, ñëw wàcc xuloo fa nga doon liggéeyee. Nga ñëw mu ne la kaay teg sa loxo, nga ne ko may ma waaye damaa sonn, mu ne waxu ma woon lii. Wolof yi dañ ne mag mu doñ doñu ne damay sëy, bu sëy ba tàngee mu doñ doñu ne damay ñibbi.
Dëgg la.
Kon bu kenn doñ doñu ne damay sëy. Te it bu fekkente ne yow bëgg nga sëy bi barkeel. Sama yaay yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Damay fàttaliku bi ma nekkee xale, mu am ku mu yaroon, kooko dem dëgër bopp, am problème ñëw ci kër gi toog. Mu def fa paap 2 at, sama yaay tudd ko. Ba mu demee ba lijjanteeg jëkkëram ba ne day dem, maa ngi fàttaliku guddi googu, mag ñi niñ daan yaree. Biñ ñëwee ne dañ koy jël si, sama papa def na ne ñëpp génn kër gu mag biir Kokki, ñëpp toog, xale mag ndaw ñëpp toog. Xam nga nu mu def? Ñu ne sama yaay waxal, mu ne mënumaa wax.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa musta fay, moo tax xaw ma nu ñuy fayle.
Waaw, du ko comprendre.
Man maa ko yar, waaye moom na ma jàngal nu ñuy fayle.
Ndax xamu ko, xoolal loolu rek.
Mag ñi noonu lañ daan yar.
Mag ñi daal, mag ñi daal ñi fi ne, yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ci mag ñooñu sax la ñuy waxtaane léegi. Jërëjëf Bessel ci carte postale beeg lii di carnet de voyage. Mag ñi la ñuy waxtaane. El Hadj Man Mbaye Garmi, tey nag dañuy fàttaliku, dañuy ñëw ci koo xam ni defe naa war nañ ko def nag ci livre école yi, muy président Lamine Diack, Baye Binta Diack, sama waa ji.
Waaw, xanaa Baye Cheikh.
En français, s'il te plaît.
Voilà, c'était une promesse,
Ah bah oui.
Waaw, te maa ngi ciy tabbi. Maa ngi ciy tabbi.
Ouais, en français.
Dama bëgg rek ci li Bessel indi tey. Te mu topp ci wàllu sëy.
Wallaahi.
Xëy na sax dañ ko moderniser rek.
Waaw.
Mais bu dee ñaani ci jàkk ji, caméra ba ñuy yóbbaale. Bu yeewul ñaar ñiy sëy, bu ñu ñëwee tamit dëgg-dëgg ci biir jàkk ji du ñu yeewu.
Dëgg la.
Ndax ca caméra ba, lu ñu bëgg a dégg dañ koy dégg. Nii ngeen war a defee. Imam bi wax nii ñu xutba. Bu loolu nag bu ñu ko déggul ca foofa, bu ñu ñëwee ci jàkk ji.
Loolu bëreetul, mais yaa ngi koy def ba tey, parce que bëri na ci ay xale yu ñuy maye. Yaa ngi leen di gunge ci bisu takk yi, di waxtaan ak ñoom.
Du jeex.
Waaw.
Du jeex. Même buñ dee waral muy sëy yi. Foofu baat yi nga xam ne nii moom la nit war a dégg, fa la ko war a déggee. Ba nga xam ne loolu daf koy bu dëgmalee ci bés. Wala dëng-dëng am, day sóor loolu ba day toog.
D'accord.
Moo tax daal te sëy rek moo war. Mais jigéen ñi léegi, ni ko Besel waxee, seen loxo yi day teel a jóg. Lool. Te format bi muy jógee du baax.
Bat formal mbaa du MP3 la ñuy jóge xale.
Laay laay la laa, buñ la cibutoo rek mbay mën nga daanu. Yooyu nag te am na ñoo xam ne duñ nangu loolu mukk. Am na ñoo xam ne seen kër kenn du leen cibatu. Waaw, mu loolu nag dëgg-dëgg ci dëngal sëy yooyu ci la bokk. Nañu wàññi cibatu yi, cibatu yi wóorul.
Lamine Diack bi
Mais góor ñi tamit.
Voilà, en français. Merci oustaz, jërëjëf oustaz.
Ndeysaan, xam naa ne moom sax
Jërëjëf oustaz.
O bi nga xam ne léeg-léeg mu diw, tey daf ko diw gars yi, te newoon naa bi oo bu mu ko diw, mais tey moom dafa diw oo bi. Xool leen ko no juma jox ko caméra bi gars yi.
Ok Khadim.
Xanaa bëggoo texe.
Moo taxit.
Mais na bàyyi diw bi rek.
Tuub ko.
Oo bi daal bu mu ko diw moom.
Yow lu ma la wax, yow lu ma la wax ba nga wax fii.
Ah, dëgg dëgg.
Waxal français bi nga
Gis nga tey moom xam naa service programme dinañ ma indil problème, mais comme dañu yéex a commencé, dinañu xaabaabal tuuti nag. Mao Cissé, bul ñu indil benn wax. Oustaz, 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 oustaz Pape Hann. Waaw, teel nañoo ñëw, waaw, voilà.
Waaw, damay koy préciser. 6h45.
Fii la ñu fekk, wallahi wallahi.
Kon bu nu yéexee tàmbali. Ah.
Lijjanti leen ko seen biir.
Ndeysaan, ñu ngi tàbbi nag ci Alaaji Lamine Diack.
En français.
Ouais, s'il vous plaît.
Mi nga xam ne nii Lamine Diack est né le 7 juin en 1933.
Tout à fait.
À Dakar.
Oui.
Il est dirigé.
Il est dirigé, d'accord.
L'athlétisme sénégalais après avoir participé au champ à long.
Tout à fait. Au saut.
Saut en longueur.
Il occupe différemment fonctions au sein de l'organisation sportive.
Oui.
Et il est tout d'abord joué le football.
Oui.
Envoyant au sein du football dakarois. De foyer française.
Oui.
Kooku nag mooy Lamine Diack.
Léegi mën nga àggale ci wolof, bravo. Bravo.
Enfin, en 1950, début en 1960, club qu'il est entraîneur ensuite.
Foyer France.
Il introduit le fameux système de la défense en ligne directement technique nationale olympique du Sénégal depuis en 1974.
Tout à fait.
Et il est devenu président en 1985, poste il a occupé jusqu'à en 2000.
Oui. Et depuis 2000.
Kooku mooy Alaaji Lamine Diack.
Voilà.
Léegi nag nu indi élément bi, ma da ko tabat ci li ci des na bi apporte l'élément.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi jaraaf Youssou Ndoye. Ci kaw tribune bi ci sama càmmeñ Alioune Badara Bey mu ngi ci ak Chita, commission culturelle ak sport bu Ablaye Makhtar Diop, Serigne Ndakaaru. Lamine nag yomb na wax. 1933 la juddu ci Dakar, ci Rëbës. Dinay wax Rëbës, Rëbës la juddoo, fi la fekk baax, fi la jànge, nekk ci école Faidherbe, dem lycée Lamine Gueye, jóge fi dem Tugal, nekk champion de France triple saut ak hauteur ak longueur. Ñibbisee Nekk inspecteur des impôts et domaines, nekk ci domaine bi, yàqalul Ndakaaru dara, yàqalul Sénégal dara. 1968, réew mi jaxasoo na, réew mi lëj, kenn ñemeñul génn. Senghor nekk en quarantaine, Lamine Diack moo ko ŋàbb ci loxo, yóbbu ko ci sport bi fii ci stade bi ñuy wax Demba Diop. Ce même Lamine Diack, en 78, nekk na maire Ndakaaru, am ci 2 ans 1 mois et 26 jours, lekkul xaalis si jàmbur. Ce même Lamine Diack, li tax ñu koy wax, dafa boole sport ak jàng. Ñu bëgg xale yi jël ko comme exemple.
Voilà.
Babacar Mbengue, maire Yaraax, mu ngi fi, daf ko tuddee rawante gaal fan yi passé, ne ko na xale yi jàng ba mel ni yow. Lamine Diack jóge fii ci Sénégal en 96, dem Monaco. Dem ngeen Monaco, gis ngeen ne Monaco mel, du Sénégal, du Afrique. Ce même Lamine Diack nekkal fa le continent africain, le continent noir, la diaspora, comme man, comme yow. Voilà qui est Diack.
Voilà.
Dama lay xamal ne la nag, Birane Ndumbaan ak jàng leen laa doon fii ci Joyin.
Xajul fii.
Mbiri xujaak, mbiri ay saak, mbiri mbaa dem bañ jigéen di taw, borom jikko yi dul jeex.
Jërëjëf.
Lébu laa doon, géer doon, jaraaf ñaari yoon ci Yoff, doon laman ci beñ.
Lamine jar nga njukkal ma jaag asta ma ca neer ak ma jaag faas yi se ma ca neer. Ay Lamine, jar nga njukkal. Ibrahima Diack la sa baay tudd.
Président Lamine Diack ci juddu ak jaar-jaar, El Hadj Man Mbaye Garmi.
Xanaa rek Abdoulaye, suma sama soppe Baye Cheikh. Leen rek laa ci yokk. Foo xam ne fii dañuy voté 173 voix. La ca contre passé wul 27. Te réew yu nekk daje fa. Boobu pal gu wér la. Kooku nag mooy Lamine Diack. Waaye daal dëgg-dëgg xale yi daal, kii doy na référence.
Moo tax ma ne léegi xanaa moom parcours am war nañ ko boole léegi ci programme bu école yi.
Exactement, dañ ko ci war a boole. Bi ñuy clôturer semaine nationale de la jeunesse, wax naa ko, le président Macky Sall mi ngi toog au Grand Théâtre. Ndax Lamine Diack dafa am lu mu réussir. Mooy dafa boole sport de très haut niveau ak étude de très haut niveau dans le domaine des finances ak comptabilité. Ba Rëbës lu juddoo. Mais terewul li muy nekk footballeur, nekk athlète yëpp, moom nekk na footballeur Jaraaf, Foyer France, mujj fa nekk entraîneur, nekk directeur technique national. Loolu ñuy wax défense en ligne, moom moo ko inventé, installé ko fi. Mais terewul loolu yëpp mi ngi def sport, mi ngi jàng, mi ngi def sport, mi ngi jàng. Loolu moo tax bi mu demee ba bëgg ay cër ci àdduna bi, nekk na sportif, kenn mënu ko ko tere doon. Léegi diplôme tamit xaju ko ko. Kon mbër yi tamit nañu xalaat comme Aziz dafa toog. Bu ñu bëggee ëllëg ñu jiite CNG, ñu toog ci carrière lutteur, toogit ci diplôme yoo xam ne benn intellectuel du leen ko mën a xaj.
Tout à fait.
Je pense que loolu mooy message bi.
Te li ma ci gën a frappé moom président Lamine Diack, ni mu mel, fekkee may jamonoom, miinu ma ko. Ay doomam laa xam. Jikko ji ngeen wax ci président Lamine Diack moo nekk ci ay doomam.
Mais kooku balaa nga ko xam, Baye Cheikh, mooy sa doom da nga naan ko defal mu def, nga ne ko bàyyil mu bàyyi. Moom bu nee doomam defal rek mu def, bu ne ko doomam bàyyil mu bàyyi.
Kuy jàng doo tere sa doom tërëf.
Loolu moo lay wan ni yar dafa am solo. Te tamit li ngay jiitu di ko wax sa doom, dalay su la ca séenee daf la cay fekk. Bu la ca fekkul nag, dëgg-dëgg boo ko teree mën na bañ. Mais bu la ca xoolee te gis la ca, ah dëgg-dëgg nag foofu nag dafay teg mbiram ci yoon.
El Hadj, kenn amul sa fay.
Yenn saa yi doom jëf dara, ñu koy yedd, bàyyi ne Bàyyi ne tekk.
Jàngaaniwul.
Parce que da koo donn.
Dëgg la waay.
Addamu dasaa sa deret dafay rogalaat.
Dëgg la.
Yenn saa ñu yedd diw diw diw, bàyyi ne tekk. Xam ne jukkoom la jël.
Exemple baa ngi toog, baa ngi noonu toog sa wet bi ñuy woy baayam, xam naa ne juddu di ko waxoon lu baax ci réew mi.
Soriwul.
Exemple baa ngi noonu toog sa wet.
Soriwul. Ah, président Papa Diop daf ma yóbbu Màkka, dafa nu may biyee Màkka, maag El Hadj Lamine Thiam Dogo. Ma ne ko yaay sama mag, jox naa la cër bi. Bàyyam dem ca Màkka, daja fa ak gars yi ne daal dëgg-dëgg ki def geste bi mii na guma ko de, waaye bu déwénee naa ko yóbbu mag mu Amadou Mbaye Gari. Xool, déggal baat boobu. Ci déwén sa bàyyi Papa Diop joxaat mi beneen billet Màkka. Ma ne ko dëgg-dëgg nag sa yow sa yéene mat na.
Wallaahi mat na.
Loolu moo lay wan ne kii lii mu jëf jàngaaniwu ko. Baayam ci jëf la ko ñëpp xamee. Te nag dëgg-dëgg réew mi xam nga léegi fu mu tolloo. Ci jëf. Wax moom kenn soxlaatu ko.
Wallaay jëf, il faut appliquer.
Non.
Xam nga man
dañoo nekk ci appliqué léegi moom ay wax moom.
Xam nga lu may tëjee man?
Mbay fee lañ ko.
Li nga wax ne dañuy appliquer. Wolof nee na bala ngaa xam ne ba xam nit yar na njabootam, xaaral ba milaas ma jot.
Waaw.
Ku ñu milaas sa kër tasut, yar nga sa njaboot.
Yar nga sa njaboot. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, El Hadj Man Mbaye Garmi, nga waxtaanee président Lamine Diack, ñu ciy ndokkeel njabootam yëpp. Bokk na ci Binta Diack, ñu ngi koy gërëm bu baax ci jikko baayam gi mu làmboo. Docteur Massamba Gueye, laataa ñuy jeexal.
Waaye ndey.